Du ma ni ñëpp, mais jigéenu tey, jabaru tey, jigéenu tey, jabaru tey, jigéenu tey, jabaru tey. Est-ce que jigéenu tey ñu ngi mel comme jigéenu démb? Mooy comme sunu yaay nuñ doon sëye, rawatina sa borom kër nekk ci jafe-jafe, nga war a nekk ci wetam, jàppale ko, taxawu ko, suturaal ko, wallu ko. Est-ce que jigéenu tey noonu lay doxale? Jigéenu démb dañ doon gis da doon jege borom këramam, lu metti borom këramam daf koy metti, lu dal borom këramam daf koy dal. Mais danoo gis jigéenu tey, sa borom kër bu nekkee ci jafe-jafe, du feeñ sax sa kanam yow sa borom kër nekk na ci jafe-jafe. Moo tax muy ubbi antenne bi ñu waxtaane ko fii. Benn rek, xam naa ni damay dindi photo grand bi, muy sunu grand frère, nit koo xam ne dañ ñëw rek bëgg ko te Yàlla tax. Ñu taf kii, yaakaar naa ni mën naa def nii. Grand bee nekkoon nii ak soxnaam sale Clara Gaye. Clara ngi nii, moom mu ngi fël-fëlaale, mu ngi sànneeku, mu ngi tabax ba mu kawe. Umpalewul benn sénégalais. PDG Doro Gueye, nga wax ko nga ñàkk wax, ñépp lëmbe na àdduna, xam nañ ne dafa nekk ci jafe-jafe jamono ji. Wax dëgg fa Yàlla, loolu nëbbootul. Yàlla sunu borom defoon na mu nekkoon Sénégal di taxawu jaamu Yàlla yu bari, jàppale jaamu Yàlla yu bari, di def rek te Yàlla tax. Ñu dem ba ci biir mu am jafe-jafe ak benn doomu aadama, comme nu jafe-jafe di dalee sénégalais bala benn doomu aadama boo mënti gis ci kaw suuf mën nga am jafe-jafe. Ñu gis depuis ci jafe-jafe ba ñuy wax premier, ñu ne PDG Doro Gueye woowoon nañ ko brigade de recherche, fii la fekk ñëpp. Ñu déggoon coow am na, ñu ne Clara demoon na fa di fa xeex. Est-ce que vous trouvez ça normal? Premier, ñu ne sa borom kër yoon da ko teg loxo, amoo loo def lu dul ñëw ba fi nga xamante ni fa la nekk, ñu koy dégloogum, nga fay xeex. Boobu ba léegi nag ñu ngi noppi, mais tey nag dañuy wax. Ba wax bi jëm kaw, àdduna yëpp dégg ne Clara mu ngi doon xeex ca brigade de recherche ba. Pour lan? Defante. Defante kan? Wujjoom. Est-ce que jar na ko? Ñu takk la, sa jëkkër signéwul ak yow ne benn jabar la waroo, mu am droit am ba ñeent jabar. Yàlla dogal mu takk beneen jabar, ngay dem di defante. Te kii tax ngay defante di jëkkër boobu yàgg la suturaal, yàgg la taxaw, lépp loo am tey mooma, fu ñu la woyee tey mooma, loo def mu réussir mooma, mu taxaw la gauche, taxaw la droite, jàppale la kaw, jàppale la suuf, ba loo mën tey rek Doro Gueye tax. Wax dëgg fa Yàlla, ñu nekk say seede nag. Dem nañ sax ba Doro Gueye ba mu nekkee ci jafe-jafe, ñu yóbbu ko ci kaso bi foofu Sénégal, umpandetul kenn, nëbbatuñu, demoon na kaso, ñëpp xam nañ ko. Añ sax pour Clara toggoon ko yóbbu ko foofu, daanu ko def. Ndax lan? Ndax mu ngi defante. Ndax lan? Ndax Doro Gueye takk na ñaareel. Est-ce que loolu moo war jigéen buy sëy? Wala jigéen bu ne woon sama jëkkër bëgg naa la, est-ce que loolu moo war jigéen? Dinaa ubbi antenne bi, ngeen wax seen xalaat après. Sa borom kër takk la, bañalu la dara, toppatoo la, defaral la lépp, def ne la ni jamaa, fu ne mu yóbbu la ci àdduna bi, di la tiitaroo, ba boo duggee estatem sax moom ngay gis du matin au soir. Mais àdduna dox na ba am na envie takk beneen soxna, Dem na takk na ko parce que Yàlla moo ko ko sant. Yàlla moo ne boo amee soxna muy premier wala deuxième, am nga envie takk troisième wala quatrième, loolu sa droit la, du looy ñaan jigéen. Loolu Yàlla moo ko may góor. Góor booy takk soxna, doo tàggu sa soxna, da ngay yëgal sa soxna. Góor la moo am droit boobu, mu takk aawa di takk ñaareel, wala mu takk ñaareel di takk ñetteel, wala mu takk ñetteel di takk ñeenteel. Du la tàggu, da lay yëgal. Donc ngeen dégg coow li nag door depuis boobu. Doro Gueye takk na Racky Aïdara, coow li ne kur. Clara commencé mer. Est-ce que loolu mooy bëgg sa jëkkër? Man, pour man, sa jëkkër bu la takkee, jour ñëw mu takk beneen soxna, ni nga jàppee sa jëkkër war nga ko jàppee soxna soosu. Xam ne Yàlla moo dogal loolu, xam ne Yàlla moo dogal loolu. Mais di dem bay defante ba kàddu yi di jóg ci kaw, àdduna yëpp di yëg am na lu xew. Jigéen buy suturaal jëkkëram du def loolu. Jigéen buy woote ne tamit bëgg naa sama jëkkër du def loolu. Sa jëkkër boo ko bëggee, danga koy sàng sutura, rawatina mu takk jabar. Même boo ko yëgee, jarul manifesté wu. Même bu dee da ngay mer, mer ko entre vous deux, après ngeen réglé ko, mais pas ngay ñëw di wili pande ji. Ñu dem ba ci biir nga mer dem, kii ñu takk toog di xale bu ndaw nag, kooko waroon mer dem, kooku toog di sëy sëy bi. Ñu dem ba ci biir ñu jëliwaat la, ñépp yëg ko, nga ñëw posté ay photo pour ne takkaat nañ la. Ñu gis image yi nag, dara du fi nëbbu nag. Ñu takkaat la, xale bu jigéen bee tamit wone na moom it jabar la, am na si droit, nëbbul, jabar la. Nga meraat, looy mer ba di dem di statut naan li ma bëggoon xam-xam naa ko. Bëggoo rek. Loolu yëpp day won ne bëggoo rek. La plupart jigéen ñu bari intérêt la ñuy toppee góor. Dañoo te dëgg. Buñ demee ba gis ku góor ki mu ngi commencé am jafe-jafe, ñu bëgg rocceeku ndànk par ndànk. Yàlla dogal boobu ba léegi Racky Aïdara déggu leen ko ci réseau yi, waxul ne pat di toppatoo liggéeyam. Ngeen dégg Doro Gueye jóge na Sénégal, ñëw na France. Feebar moo ko andi France, nëbbootul. Bind nañ ko ci Observateur, bind nañ ko ci journaux yi. Dafa yàgg feebar Doro Gueye, du tey, yàgg na. Tout le temps da doon ñëw France di faju, wax dëgg fa Yàlla, parce que nit kuy dund rek moom la feebar di dal. Amul ku feebar war a mën a dal. Ñu nekk ci, nekk ci. Doro Gueye nekk France fii ci hôpital. Clara waroon bàyyi lépp, waroon ñëw fii nekk ak Doro Gueye, jege ko, nekk wetam, defu ko. Racky Aïdara mi nga xamante ni moo mujjee ñëw, moo bàyyi léppam ñëw fii nekk ak waa ji, di ko toppatoo, di xool sa santé. Loolu mooy bëgg sa jëkkër. Sa jëkkër feebar, nga ñëw nekk wetam, loo jàppoon nga bàyyi ko. Looloy jigéen bu baax, looloy jigéen bu bëgg jëkkër, looloy jigéen ju yërëm jëkkër. Parce que sa jëkkër bi nga doon ànd ak muy bànneexu moo dem ba feebar. Loo jàppoon danga koy bàyyi, ñëw nekk wetam, assisté ko, mu lay gis. Yaay warul ñëw, papa warul ñëw, jabar a war a nekk ci wetam. Comme bu jabar feebaroo nit, jëkkër nekk ci wetam. Looluy dëgg. Mais Racky Aïdara moo nekk ci wetu Doro Gueye. Racky Aïdara moo nekk ci wetu Doro Gueye di xool ndax lekk na, ndax naan na, Di ko ne massa. Ba keroog soirée am na Sénégal, Youssou Ndour, ñu gis Clara ci soirée yi di fecc. Te pourtant Racky, soirée Wally Seck fii la ko fekk, mais demul parce que jëkkëram a feebar. Njaay ko may reetaan moo la neex, bàyyil ñu miit la rek, ñun amuñu jotu reetaan. Merci. Nga xaar bala ñu bloqué la, dañ la doon bloqué no. Waaw, bàyyil ñu miit la, beneen yoon ñu bloqué la. Ñun lu ñu wax lii reetaan luwul. Doro Gueye nekk France feebar, Racky Aïdara bàyyi léppam Sénégal ñëw jege ko, nekk ci wetam ba fajar du gëm bët, di ko saytu, di xool jàmmam, di xool salaamam. Jamono jooju Clara mu ngi Sénégal di bége. Loolu nawoo sa jëkkër, bëggoo sa jëkkër, yëgoo sa jëkkër, tinoo sa jëkkër. Sa jëkkër boo ko yëgee tin ko mu nekk ci feebar, doo tal dem ay soirée di fecc. Te mu leer la leer Yàlla, il est malade. Mu leer la leer Yàlla dafa feebar. Clara jóge Sénégal ñëw France semaine bee. Mu ñëw France ñaari fan ñu jàpp Doro Gueye yóbbu police. Lu andi woon Clara? Lan moo andi woon Clara? Lu ko jële woon Sénégal ñëw France? Si defante la nekk ba léegi. Ne Doro Gueye dinaa la woon sama diisaayu loxo, mais Yàlla fi nekk, Yàlla mooy dogal, yéene bi du àgg. Mën nga jéem nag, mais yéene bi du àgg. Amin nee na moo tey je te bloque, nga seetaani ji live bi feneen. Merci, nekkal si jàmm, jërëjëf. J'ai pas ton temps moom, merci. Nga dégg jàpp nañ ko, mu fanaan garde à vue, si ëllëg si ñu bàyyi ko. Nga xëy tey nga ñibbi. Clara, nga xëy tey nga ñibbi, nga ñëw si mbedd Paris di sañse, di sol li, di taxawaalu, di photo, di sinap. Racky Aïdara talul lii. Racky Aïdara talul lii. Racky Aïdara talul lii. Talul jëkkëram bi mu bëgg feebar, mu ñëw di jënd ay yére di ko dugal ci sinapam, di bég, di kontaan. Talu ko. Moo tax ñu lay laaj, Clara, lan moo la andi woon Paris? Question. Man ma gis lu la andi woon Paris mooy yàqal PDG Doro Gueye. Dañ koy wax te xam nañ ci lu bari nag, parce que grand bi moom bu sañee kenn du wax, mais ñun dañuy wax parce que dañ see xam. Booy defanteeg Racky Aïdara, mën nga defanteeg moom, mais après grand bi bu nekkul ci jafe-jafe, bu grand bi nekkul ci jafe-jafe nga defanteeg moom. Te gisuma sax lu fi jar defante, lu fi jar defante laa gisul.
Booy defante ba sa jëkkër feebar, ngay defante ba sa jëkkër nekk ci tolof-tolof, nga bàyyi lépp loo doon defante, toog jàppale sa borom kër bi nga amal njaboot, bi la doon taxaw démb, ki la tax tey àdduna yépp xam la, ki tax tey nga am doole. Mais jigéen ñu tey, wujje jarul yenn yi. Da ngay gis jigéenu tey di wujje, di yóbbu wujj bu sëriñ pour mu liggéey ko mu dee. Day am jigéen di wujje, di dem si sëriñ ne sama wujj bii bu mu ëmb, wala ëmb na, na biir ba yàqu. Pour lan? Ngeen gañe si lan? Lu ko fi jar? Xanaa du ngeen ay nit? Xanaa ëllëg du ngeen dee? Lan moo nekk si nit am na jëkkër, sa jëkkër am na ñaareel wala am na ñetteel, am na ñeenteel? Luy problème bi? Naan ay dafa fiir. Looy fiir? Luy fiir? Yàlla sunu borom bu xamee ni que bu takkee ñaar wala ñett wala ñeent jigéen daf siy dee, du daganal loolu. Mais lu si bëri reewande la, reewande. Naan man du ma am wujj, reewande la. Te sa yaay am wujj, sa maam am wujj, gënoo sa ndey, gënoo sa maam. Jigéen ñu bari tey ko seex man du ma wujje, te boo xoolee yaayam ñeenteel la. Da nga gën sa yaay, da nga gën sa cousine, da nga gën say tante, da nga gën sa tante. Damay laaj, sa tante bii di wujje, danga ko gën? Sa cousine bii di wujje, danga ko gën? Sa bàjjan bii wujje, danga ko gën? Ban reewande moo nekk si yenn jigéen ñi? Man duma wujje, man duma wujje. Nga teg ko fan? Te Yàlla sunu borom xam lu nekk si wujje, ba ne góor am nga droit am benn, am ñaar, am ñett, am ñeent, boo ko mënee nag, na dépense bi di doy. Mais yenn jigéen ñi bew bi ñu bew, fuuy bu nu fuuy, man de sama jëkkër bu takkee wujju ma dem bàyyi ko. Da nga bëggut sa jëkkër. Man de sama jëkkër bu takkee wujju. Fatima, ku bind moo tey, bul ko mute, da ngay bàyyi ma bloqué ko, parce que boo ko mutee day toog si kaw di seetaan. Ku reetaan mën nga ko mute, mais ku bind moo tey, ngir Yàlla bàyyil ma bloqué ko, nga xam ne du seetaan. Gis Clara jóge na Paris tey, grand bi sax yëgul ne Clara ñibbi na. Kon lu la andi woon Paris, Clara? Dañ bëgg sénégalais xam yow lan moo la andi woon Paris. Xanaa du seet si sa jëkkër bi feebar, bu nekk si jafe-jafe? Xanaa boo seetsee sa jëkkër, booy ñibbi di nga toog ak moom ne ko: "Alaaji, maa ngi ñibbi, yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla guddal fan yi, yàlla na Yàlla jële la si jafe-jafe yi." Loolooy nit. Mais yëguñ sax ne dem nga. Bëggoo xaalis ngeen doon wër, mais àdduna mu ngi seen kanam yéen ñëpp. Te depuis Sénégal laay wax, bañ jàppee grand bi, togg sax Clara pour mu togg yóbbu si kaso bi, musu ko def. Xanaa du bon foofu la commencé. Te sa jëkkër def la dara, juste takk na beneen xale bu jigéen, mel ni def la rayal sa taaw. Non, dañoo te dëgg. Clara, boo ko laajoon tey lu la Doro Gueye def, du ne dafa rey sama taaw, du ne def ma lekk, du ne def ma dóor. Dafa takk Racky, Racky moo koy déranger, mais waru la déranger. Racky jigéen la, ngay jigéen. Yàlla moo dajale seeni ay wërsëg si Doro. Ngeen waroon nekk benn, bokk ndey bokk baay, jàppale Doro. Nit dëgg noonu lay def, rawatina sa borom kër bu nekkee si jafe-jafe, bu nekkee si difficulté. Loo meroon, loo jàppale woon sax Racky rancune, nga ñëw ne ko: "Sama rakk nga, dañoo nekk si jafe-jafe." Ngeen xool nu ngeen trouver terrain d'entente, jege seen borom kër. Parce que sénégalais yi nga xam ne jegewuñ ko sax, jamono jii dañoo yërëm Doro. Nañu wante dëgg, kenn ñaanul Yàlla nit nekk si jafe-jafe. Jamono ji am na ñu nekk ci biir Sénégal, mosuñu gis Doro, turam rek la ñuy dégg, dañ ko yërëm. Rawatina koo xam ne dala taxaw fu ne, jàppale la côté bu ne, wàllu la côté bu ne, loo mënte xewle mu yëkkati ay millions di si def, say mbokk ay millions, say xarit ay millions.
Fuuyal la ba nga fuuy, bew loola ba nga bew. Tey réseaux sociaux yi wala géwél yi buñ lay tëggal, di la feccal, di la yuuxul, parce que Doro moo la doon jox ngay jox ñooñu. Sinon bu la Doro joxul, amoo loo lekk. Parce que avant Doro Gueye, xam nañ la fii nga nekkoon ci dëkk bi, tojoo fenn. Nit da ngay nite. Waaw, nit da ngay nite. Doro Gueye nit ku baax la, nit ku ragal boromam, jullit pire. Munoon na gis benn Racky Aïdara dem gérer ko, di ko yóbbu ay Dubaï ak leneen, fekk du ko takk, fekk ko si daf ko gis ne xaaral mu takk. Amul pour demander kenn est-ce que mu takk wala du takk. Yàlla moo ko sant. Nga waroon si kontaan ne sama borom kër kii nga takk de, def naa ko rakk. Munoon nga dem di taxawaalu ci àll bi, di def naka sudul noonu. Comme dem nga ba takk, damay sëy sama sëy, mu sëy sëyam. Merci Fulani. Looluy dëgg. Mais sénégalais yëpp tey xamuñu woon lan moo xew. Boobu ba léegi nag ñu ngi noppi, mais ñun xam nañu lu xew. Te li ñuy def nii sax du neex grand bi, mais fale fo ñu wax, parce que lu ëpp tuuru. Doro Gueye jamono ji dafa soxla ku ko taxaw, dafa wéet ci xare bi te waruloon wéet ci xare bi. Moo tax ñu ne doomu aadama, balaa ngay xam ki la bëgg, nga nekk ci jafe-jafe. Wéykat bee ko wëy, ndeysaan. Doro Gueye ba mu nekkulee ci jafe-jafe, ndeysaan, wallaahi amul sens interdit fenn. Biroom tëjalu ko kenn, buntu këram tëjalu ko kenn. Ñu bari tey toog fii di wax Doro Gueye jàppale na leen, billahi wallahi wa taalaay, te xaalu si dara nag. Bu lay jox sax du la siggi, dalee ne nii. Démb, barki démb, am na femme bu fi dugg, wax na leen ko, mu ne Doro Gueye de xaw ma ko, am na ku ma amaloon problème, ñu daje police, mu ñëw, ma ëmb ba diis, naroon accoucher, aw ma lu ma lekk, mu yëkkati 400 000 jox ma. Loolu rek doo na seede. Handicap yi, beeke yi, puus puus yi, inondation yi, saaku ceeb yi si àll bi, Casamance ba Casamance. Doro Gueye ay camion saaku ceeb Casamance, du dëkkam de. Gis na rek am na ñu fa amul doole, mu yebal ay nit, dem leen ginnaaw Casamance, dimbali leen, ñii dañu war a lekk. Moo tax tey jii da ngeen di koy gis mu weng rek, mais du egg teer. Yàlla sunu borom di ko sàmm, di ko taxaw. Jigéen da ngay am loo rus. Jigéen, fan la ñuy xamee ni bëgg nga sa borom kër? Mooy mu nekk ci jafe-jafe, adduna bi yëpp seede na, am na loo jàppoon, mer nga, mais ba sa jëkkër nekkee jafe-jafe, xotti nga sa xol sànni fële, ñëw nekk nit ku xasaw, ku tilim, ñëw jege ko, doon taalibeem. Bu ko defee ëllëg ci biir, bu ko Yàlla mayee tan, Yàlla may ko doole, dina xam ne kat jabar a ngi ni. Mais li nga def dafa ñaaw. Grand bi bu génnee si jafe-jafe mi, te Yàlla na ko borom bi dimbali ba mu génn si, dina xam ne ndeke yow doo gat, doo dara. Billaahi. Te ñun ñoo ko koy wax nag. Xam nga grand bi sa sekk bëgg na la, jabaram nga sekk ngeen doom, mais ñun dañuy gis, dañoo xam. Te am na yoo xam ne waxuma ko fi lu doon xew, ay kilifa yoo xam ne dañ doon dox tànku jàmm pour grand bi am jàmm, mais buñ la woowee sax da ngay couper, di rejeter. Yaa war a mën a tal jóge ba Dakar ñëw ba Paris, di dem si ay magasin, di jënd ay yére, di taxawal Champs-Élysées, di téye ay sac, di soli verre. Waru la. Sa mël fa nga doon def, xam ne sa borom kër dafa feebar, dafa nekk ci difficulté. Barki démb boo njaay, yaa 5 jours ñu ngi la gis sa Youssou Ndour ba ngay fecc di baatare. Xanaa sa jëkkër feebarul? Wala léegi nit amatul xol bu yërmande? Jëkkër ak jabar, sama gars yi dañu wante dëgg. Jëkkër ak jabar, boo yërëmul sa jëkkër, koy yërëm? Boo yërëmul sa jabar, koy yërëm? Boo yërëmul sa jëkkër, kan ngay yërëm? Boo yërëmul sa jabar, kan ngay yërëm? Sa jëkkër dafa feebar, mu leer la leer nañ dafa feebar, ñëwal assister ko, nekkal ci wetam ba Yàlla def lu muy def, mu taneeg jàmm, mu xam ne jaraloon nga ko bàyyi sa yitte ñëw nekk à ses côtés. Parce que nit lan lay soxlaa nit jamono bu mu nekkee dans des difficultés? Loolay dëgg. Mais ñëw di sañse, Racky Aïdara talul sànce, talul sànce. Keroog nee naa la soirée Wally Seck bi fii la fekk Racky Aïdara. Nit ñi jóge Angleterre, ñii jóge France, ñii jóge partout dans le monde ñëw, 8000 et quelques personnes. Racky Aïdara tegu fa tànkam. Ba léegi nit gisul Racky Aïdara si soirée Wally Seck bi. Boobu mu ngi taxaw Doro Gueye ci hôpital bi. Yàlla xam na ko. Parce que naka ngay toogee bàyyi sa jëkkër hôpital nga ne yaa ngi dem Wally Seck? Racky Aïdara noonu la def, ne sama wetu jëkkër laay toog ba fajar. Billahi, jamono jooju Clara mu ngi sa Youssou Ndour ba di fecc, di kontaan, di bége. Déeta waay nga ñëw Paris, jour bi nga ñëwee Paris si ëllëg si ñu jàpp grand bi, ñu jàpp grand bi, ñu bàyyi ko nga ñibbi. Lu la andi woon? Ñun ñoo bëgg a xam lu la andi woon. Lu la andi woon? Lu la andi woon mooy def le tout pour grand bi nekk si jafe-jafe, ñu teg ko loxo, nga kontaan, nga ne réussir nga. Pour sénégalais xam ko noonu nag, parce que souvent jigéen jaay jëkkëram ak moo yàgg am. Du ngeen ma weddi? Jigéen yàgg na toroxal jëkkëram, jigéen yàgg na jaay jëkkëram. Fulaani, jërëjëf sister, merci. Xam ngeen ci dara, c'est pas la première fois jigéen wor jëkkëram. Dem leen ci histoire. Jigéen def na poson sax jox jëkkëram mu dee. Dem leen ci histoire. Jigéen def na poson jox jëkkër, jëkkër lekk, jëkkër dee. Pour lan? Pour fiiraange. Man la doon sëyal, takki na keneen, duma ko bàyyi mu nekk ci jàmm, dinaa ko toroxal ba yowmal xiyam. Nga gañe ci lan? Loolu du jigéen bu baax. Racky Aïdara xale la. Bu Yàlla dogalee mook Doro Gueye dañuy sëy 50 ans, munoo ci dara. Dugg nga fu ne nag si débat déeb yeeg lu ne, mais Yàlla fi ne. Billahi, Racky talu ko sax. Sénégal ñëpp xam nañ ne Racky, elle est malade, mais mooy assister Doro. Elle est malade, mais mooy assister Doro. Nan la malade di assister malade? Yow dara dalu la, nga waroon ñëw nekk wetu Doro, assister ko ba dul dara sax. Nga xam ne say papaay doom la, nga fàtte lépp loo jàppoon ci mer. Ba dul dara sax, nga xam ne am na ay bés Doro Gueye defal na la lu ne. Billahi, sa anniversaire, jamono bi ngay sonn say projet ba kaan boo fa doon dem, Doro Gueye li mu la doon jëndal bii avion di la taxaw, ay seede lañ ci. Doomu aadama yi, soppiwaat leen seen jikko. Àdduna bi dara yàggul, loo fi gis day jeex. Yi ngeen di def nii, di génne ay tànk, di sol nii, di collectionné wu naan sol naa yëre 1 million, yëre 2 millions, sac 3 millions, dafay jeex. Rien n'est éternel. Billahi, jërëjëf ma ne soko. Rien n'est éternel dans ce monde. Ngeen war a xamaat seen bopp, ngeen toog, ngeen sëy. Taaru jigéen sëy la. Sa jëkkër dóoru la are, sa jëkkër saagawu la, sa jëkkër xasu la. Sa jëkkër lu mu doon def mooy di la toppatoo, loo bëgg mu jëndal la. Dem na ba ci biir takk soxna, mais loolu du délit, loolu du délit. Jëkkër bu la jàppale, bu la taxaw, bu la sang, bu la toppatoo, bu la defaral lépp, bu demee ba takk soxna, ne ko macha Allah, ki nga takk surtout dafa rafet. Bu doon dafa dem takk ji lu tilim, lu xasaw, nga ne waaye yow ak man ni ma mel ngay dem takk ji lii, waru la yëwit. Mais gis nga ki mu takk, macha Allah. Ngeen waroon sëy sëy bi, jàppale ko. Mais dans des difficultés nga bëgg di dëkk ak grand bi. Grand bi nag du génn di wax, ay mbokkam du ñu wax, mais ñun ñi jege xam lépp. Ñun nag boobu ba léegi waxuñu, mais tey suñu xol metti na, moo tax ñu wax. Lu tax nga ñibbi Sénégal? Lan moo tax nga ñibbi Sénégal te sa grand, sa borom kër mu ngi fii nekk si jafe-jafe, feebar, feebar, malade? Nga xam lan moo nekk si feebar. Doo nit ku baax, sincèrement parler.
Bu la neexee nag nga mer, say mbokk nanu mer, mais Yàlla dëgg la bëgg. Grand bi sax bu yëgee ñu ngi waxee nit, xam naa ni dina am lu ko neexut parce que yaay ay yaayu doomam. Mais faaw ñu wax parce que warul la def lii, waroo ko def yii, lii baaxut, dafa ñaaw. Jigéen ñu Sénégal du ñu ay nit, la plupart, du ñëpp nag. Jigéenu Sénégal ñu si bëri duñu ay nit. Nit da ngay am yërmande, nit da ngay jéggale di jëllale. Mode bi bàyyi leen ko, mode bi jëmut kër. Booy dee verre yi duñ la topp, booy dee saagi duñ la topp, booy dee yëre yi duñ la topp. Dellu leen ci Yàlla, rawatina sëy ngeen ba amee ay doom yu mag. Li ngeen doon foo ca ndaw foo ngeen ko. Ngeen suturaal seen borom kër, bëgg seeni ay goro di leen di seeti, di leen di nuyu. Looluy dëgg. Ku ko deful perte nga. Lii ngeen di tegle ay yére, dem ay Louis Vuitton, jënd ay yére valeur 1 million, 2 millions, eh, amul sens, amul sens. Doro Gueye, ku ko jurul yërëm na ko tey. Billaahi, ku ko jurul yërëm na ko, ndax yu baax yi mu doon def biir Sénégal, yu rafet yi mu doon def si biir Sénégal. Jafe-jafe la nekke. Heureusement reyul nit, heureusement këppul keesu nguur, heureusement jaayul drogue, heureusement violé wul benn xale ci biir Sénégal. Bor, xaalis bor, ñépp ko mën a am, du dara, loolu du tus. Bor, bor, kuy dund mën nga amee bor. Xaalis luy xaalis, Yàlla mën na xëy suba andi xewal boo xam ne kenn xamul fu muy jóge, mu fay ay borom, continuer di jaamu boromam. Looy wax yow? Te tey PDG laa lay wax ni lu mu la defaral ci alal, boo ko génnee woon fay na bor yi. Non sérieux, xam nañ li ñu leen di wax. Bëgguloon kii bëtam xonk, bëggutoon kii tumuranke, bëggutoon kii sonn, parce que PDG moo mën nitam. Sëgam ay jàmbur lay defaral, waxuma la ak soxnaam. Bett nga ñépp nag. Statut WhatsApp PDG boo ko doon gis, dala koy bindal: Clara, mon Clara, mon amour, mon chéri. Buy anniversaire day bind ci livre poète lay bind, parce que Doro dafa bëgg, trichewul. Mais bëgg sa jabar nag terewul boo amee envie takk ñaareel nga takk. Loolu signifie pas bëggoo sa jabar. Jigéen ñi nag dinañ mer naan bu ko bëggoon du takk ñaareel. Eh, waxi dof, waxi dof. Jigéen mën nga ko bëgg, defaral ko àdduna ak lu ci biir. Bu Yàlla dogalee gis nga keneen, demal takki, muy ñaar. Defoo lu aay, defoo lu xaraam, defoo lu tilim. Moom jigéen moo war a andiwaat xelam, xam ne kii de Yàlla sunu borom nga xam ne moo ñu bind sàkkunu moo ko ko sant. Moo ne boo mënee nga bëgg te mën ko defal, forcé wu ko kenn nag, mais boo ko mënee am envie def ko, nga mën ko defal, mu def ko. Luy problème bi? Mais da ngeen a beew, da ngeen a soof, xamu leen seen valeur, xamu leen seen bopp. Kuñ fi takkal wujju mu mer, takk poti pour lan? Bu góor ñi toogee takk benn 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 benn, ñaata million de jigéen ñooy toog du nu mës a am jëkkër? Jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi fop. Est-ce que xam ngeen la moo tax Yàlla ne takk leen ba ñeent? Bu nit ñi toogoon ñu calculer Sénégal góor yi, ñu ne góor bu ne benn jabar benn jabar, ay millions jigéen dinañu toogee wet du ñu am jëkkër. Pour loolu bañ a am nag, góor ñi di takk ñaar wala ñett. Bu ko defee ñépp mën nañ bañ a am jëkkër, mais du bëri. Yàlla lu mu def xam na ko. Yàlla sunu borom lu mu def xam na ko, te it daf ko daganal. Nekk leen ay nit. Sëy si jaamu Yàlla la bokk. Sa borom kër bu la takkee, dugal la si kër, suturaal la, dépense manqué wul, bu andi jee beneen soxna, wax waru fa jóg. Man xawma ban góor mooy yambar bi peeru yambar sax di takk soxna, di dem di signé ji naan man benn soxna laay am, te ngay jullit, di doomu jullit. Sa baay defu ko, sa maam defu ko. Ñàkk jom rek.
Góor dëgg doo signé ne benn jabar lay am. Billahi, yambar rek. Jabar du ilif góor. Góor mooy borom kër. Góor bu jigéen di ilif, cuune nga, yambar nga, ñàkk nga jom. Donn woo say pap. Góor da ngay am fulla. Geño bi benn la. Waxuñu nga saaga jigéen, nga toroxal jigéen, mais kàddu gi buy jóg, kàddu gi yow la. Mooy lan? Sa soxna la, yaay borom këram. Boo bëggee takk keneen, doo ko ko tàggu, danga ko koy yëgal: soxna si, am na keneen ku may takk. Munu si dara. Ana mer? Lu tax mer? Boo takkee keneen, ma jël samay bagage. Jëlal, yóbbul lépp, demal, demal. Bul bu ñi bëgg dëgg, boo nee da ngay takk ñaareel, dañ la siy jàppale pour takk bi, dañ la siy jàppale. Ñi bëgg bopp, ñi bëgg, ñu ngi may dégg. Sunu yaay, sunu tante yi di sëy sëy bi te bëgg seen àllaaj yi ba ñuy takk, ñoom dañoo wuti xaalis dolli leen pour ne takkal. Luy problème bi? Yenn jigéen ñu bew, quelques personnes yu fuuy, yu soof, yu xamul fu ñuy teg seen tànk, te koo si xoolan papam ab béykat la, sonn. Duma wujjee, man duma wujjee. Teg ko fan? Yaay kan ba doo wujje? Yow la nu takk wala yow yaa takk? Tax góor yi war a xawaat seen bopp, am fulla, am fayda. Góor bu si bëgg takk ñaareel, takkal. Ku bëgg takk ñetteel, takkal. Ku si ne day ñibbi kër yaayam, nga ne ko nuyul ma sa yaay. Amul sax demal ñëw. Wax dëgg fa Yàlla, loolu amul benn góor bu tooñ jigéen si loolu. Yaa ngi koy matale, yaa ngi ko mën, yaa ngi ko dugal fi nga koy dugal, di ko jox dépense am. Nga bëgg takk, mu ne la doo takk, takkil. Bu geddee mu dem, nga seetaan ko. Man boobu, man dof bi, luy problème bi? Loolu warul am coow. Loo soxla góoram koy def. Dugal na la fi mu la war a dugal. Li ngay bañ kay mooy sa jëkkër takk na la, mënalu la dara, du dépense bu doy, mu naan day wuti leneen. Loolu moom jar na coow, parce que dañoo ne it boo koy def day fekk nga mën ko. Waxuñu nga takk aawa, reer sax du jaar si reer, nga bëgg takk ñaareel. Loolu moom musiba la moom. Mais bu la Yàlla dimbalee, yaa ngi koy jox ndékki, di ko jox añ, di ko jox reer, nga mën ko, takkil ñaareel, di jox ñaareel bi ndékki, añ, reer. Sa ndigg li it mën ko si la bokk it, parce que affaire bi du lekk bi rek. Waaw, affaire bi du lekk bi rek.